Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, yéen a ma ko laajoon, moo tax yéen a ngeen bëgg Pa Ibou Ndiaye Niokhobaye trop. Waaw, loolu moo tax chaque jour ngeen may laaj dama jëli ko, ndax analyse yi muy def, waxtaan bu muy def dafa neex si xol. Mais balaa ñoo dugg si loolu, Ibou Ndiaye Niokhobaye, lu tax ñu gën a jóg mooy dañu dégg sa jumeau, sa doomu ndey, il est gravement malade. Loolu am na wala amul?
Dañu
Dama dégg ne sa jumeau, sa xarit, sa doomu ndey, Ipo Ngari est gravement malade.
Waaw.
Loolu am na wala amul?
Loolu amul.
Ah, il n'est pas malade.
Yaram bi moo sutante rek.
Waaw.
Mais incha Allah. Xam nga ñun, jëm mag gi ñu jëm mag rek.
Waaw.
Jëm mag rek doy na feebar.
Dëgg la.
Te boo rombee 70 at, lépp loo fi dese rek, bénéfice la.
Waaw.
Moo tax. Waaye dara. Yàlla day defar lépp incha Allah bu neexee Yàlla.
Kon dafa tëddoon.
Waaw, dafa xaw a tawat.
Waaw.
Moo tax barki dem bi nga koy woo sax, maa ngi biir këram toog.
Dëgg la, ndeysaan. Waaw, mu ngi tane bu baax.
Waaw, mi ngi tane bu baax.
Mu ngi tane bu baax. D'accord. Kañ nga ko gëj a gis?
Barki démb rek dem naa fa. Vendredi bi passé.
Ah, dëgg la, dëgg la. Kon âge bi daal âge bu metti la.
Waaw, âge bi la rek. Waaw. Jëm mag rek doy na feebar.
Doy na feebar.
Waaw.
Ah, dëgg la. Kon mën nañ ko gis si làmb ji di proche di bu quelque temps après wala? Ma ne mën nañ ko gis si làmb ji quelque temps après?
Waaw.
Ipo.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Bu neexee Yàlla.
Loolu day am.
Dëgg la. Waaye Ipo, ñu ngi lay nuyu, kon ñu ngi lay seet di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Di wax Yàlla na nga jóg ba reprendre, jëlaat micro bi.
Incha Allah.
Ànd ak sa waay. Ay ca, ay ca, yàgg na, yàgg na.
Wallaay, wallaay, mooy
Dëgg, c'est vrai. Na ngeen loolu, na ngeen ko xalaatee? Ay ca, ay ca, yàgg na, yàgg na. Si kan la jógee?
Dañ ko fekk.
Dañ koy
Ndax Ablaye Naar. Alaaji Ablaye Naar Samb.
Waaw.
Ak Alaaji Mor Dior Seck. Comme nii ma demee ak Ipo rek, noonu lañ demee woon ñoom ñaar.
Waaw.
Ñooy yor micro central ñoom ñaar. Léegi nag bi ñu inspiré woo, man ak Ipo, dal ne pourquoi pas mënuñoo indiwaat Ablaye Naar ak Mor Dior.
Ak Mor Dior.
Looloo tax sunu ayca ayca ji, ci ñoom lañ ko jëlee.
Ñoom ngeen ko jëlee.
Waaye nga baal ma rek, bala ñoo dugg ci émission bi, ma wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax dañu ñàkk koo xam ne ci biir làmb.
Waaw.
C'est la première femme reporter ci biir làmb, muy Fatim Dabakh.
Fatim Dabakh.
Waaye ñu ngi koy jàll waa làmb ak lu làmb yëpp. Ndax wax dëgg-dëgg Yàlla, li muy nekk nekk jigéen, contribuer na ci làmb ji loo xam ne, wax dëgg-dëgg Yàlla tax na jigéen ñu bari ñime géewu làmb.
Dëgg la.
Bu njëkk, jigéen ñimewu la jaar ci géewu làmb.
Waaw.
Muy la première dame bi nga xam ne moo jëkk a dugg ci biir làmb, yor micro dëkk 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 ko mbëri.
Ndeysaan.
Kon ku mel noonu buñ ko ñàkkee, làmb am na lu ñu ñàkk loo xam ne vraiment ñu ngi koy jàll ak lu làmb yëpp.
Dëgg la.
Commencé ko ci le président de la République, le ministre des sports, ba mu ëgsi ci le président du CNG ak membre CNG beeg ñu bokkal làmb yëpp.
Ndeysaan, ñu ngi ñaanal Fatim Dabakh, ndeysaan, suñu jigéen bari woon jàmm.
Waaw, bari jàmm.
Bari jàmm, foo ko fekk day ree.
Rek, day ree.
Xaritu reporter yëpp la woon.
Man sama nijaay rek la ma daan wax, sama nijaay rek,
Ndeysaan, sa waay vous étiez complice. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla xare aljanna.
Voilà.
Yàlla na ko Yàlla xare aljanna. Vraiment Fatim Dabakh, duñ la mus a fàtte, ñu ngi lay ñaanal saa su ne.
Amiin. Wallaahi.
Jigéen bu baax a ngoog, jigéen bu baax dem na.
Wallaahi.
Duñ ko mus a fàtte. Parce que xaritu ñëpp la woon, xaritu ñoxo Ipo, xaritu làmb la woon.
Xaritu làmb yëpp.
Donc làmb am na ko njukkal bu baax a baax.
Wallaahi. Wallaahi.
Waaw, léegi Ipo, li gën a tax ma ñëw tamit mooy combat bi jaral coow li. Seetaan nga face à face Siteu ak Papa Sow bi passé. Nan nga gisee ñaari forme yooyu?
Dama ne combat bu ma ragal a ngi noonu.
Combat boo ragal?
Waaw.
Père Ñoxo, yow da nga am combat boo ragal?
Waaw, xam nga lu tax ma ragal ko?
Ah.
Du ñaari mbër yi bëre.
Waaw.
Mais supporters yi.
Supporters yi nga ragal?
Supporters yi nañu ànd ak dal ak yar ak teggin. Bés bu ne ma wax ko. Dama ne, bu fekkee ne tey am nañu bijou bu mel ni arène nationale.
Waaw.
Tey ñu ko doon jooy, di dem ci stade yi, waa football yi di ñu dàq, waa basket yi di ñu dàq. Ñu fexe ba am sunu arène bu ñu moomal suñu bopp te kenn duñu fa dàq.
Waaw.
Waruñu koo yàq. Waruñu koo saboté. Te ñu bari ragal nañu tey dugg làmb, ndax violence ya fay am. Xale yi, mbër mi lañuy jox avance.
Waaw.
Reliquat bi mbër mee koy lekk.
Waaw.
Ndimbali yi ñu leen di dimbali, mbër yee koy lekk. Kon supporters yi duñ ko lekk.
Dëgg la.
Ñu jox la nag benn t-shirt buy jar 2000 francs, daggal la billet buy jar 3000, lépp muy 5000. Nga ñëw am ca lamb ja catastrophe boo xam ne buñ la yóbboo police wala gendarmerie, mbër mi day taxaw ne xawma ko.
Dëgg la.
Man dama sant Yàlla ci combat bi passé.
Waaw.
Diggante Papa Sow ak Siteu.
5 décembre 2021. Waaw.
Blessure am na ci, mais loolu la, loolu moo gënoon keroog ci làmb ji.
Blessure bi moo gënoon.
Blessure boobu moo defar làmb ji. Xam nga lu tax mu defar làmb ji?
Waaw.
Bu fekkoon ne keroog Papa Sow daan na Siteu, kenn du génn làmb ji.
Waaw.
Bu fekkoon ne Siteu daan na Papa Sow, kenn du génn làmb ji.
Dëgg la.
Nañu fexe ba am promoteur yi nga xam ne dañuy jël seen alal. Xool exemple combat yi amateur yi bëgg. Ñu di ko taxawal.
Dëgg la.
Xale yi nañu ànd ak yar ak teggin. Bés bu ne ma wax ko. Yow fayuñu la. Solo àndoog mbër.
Waaw.
Ci kaw tribune bi nga ne. Mais bu làmb tasee, mboolem kuy jaay ci mbedd mi, da ngay ragal a lal sa njaay, da ngay daldi. Làmb am na tey de. Nañu fatu gaaw balaa làmb ja tas.
Dëgg la.
Kon xale yi nañu ànd ak discipline. Bés bu ne football tas.
Waaw.
Te xale yi duñu sàcc, duñu siif. Mais bu làmb tasee, xale yi di sàcc di siif. Loolu bu ëllëgee luy yàq làmb rek la. Luy tardeel làmb.
Dëgg la.
Mag nag du Yàlla.
Waaw.
Mais dafa yàgg ak Yàlla.
Dafa yàgg ak Yàlla.
Xam nga ne mag mi dugg ci koñ bi ba génn, taxaw ca bopp koñ ba, ngay waaj a dugg ci biir koñ bi. Mu ne la sama doom wala sama jarbaat.
Waaw.
Jaareel koñ ba le wiiril.
Waaw.
Boo dëgëree bopp ba jaar fi, bu la xaj màttee, boo dee da ngaa xaru.
Boo dee da ngaa
Xale yi nañu ànd ak discipline. Parce que Iba Kane, xam nga li tax dee gi bari nii ci jeunes yi? Li gën ci nit moo toxu ci nit. Sutura.
Waaw.
Kersa. Yar. Mais bu sutura toxoo ci nit ki, kersa tox ci, yar tox ci, fan mënta gudd. Nañ leen seet fa mag ña tegoon seen tànk. Ci lu baax, ci lu rafet. Luy defar te du yàq.
Dëgg la.
Luy ñaw te du xotti. Mais lu tegu ci dëgg.
Dëgg la.
Ndax la vérité est le verbe de Dieu. Xale yi daal.
Waaw.
Saa yi nga saa yu ma yore micro central, bala maa dugal mbër yi wala may def dara, dinaa joxe benn leçon de morale boo xam ne dina tënk xale yu baree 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 baree.
Dëgg la.
Voilà, voilà.
Keroog mur stade bi daanu.
Ah.
Ma ne keroog mur stadium Iba Mar Diop daanu.
Waaw.
Loolu am nga lu la metti tamit, xam naa.
Waaw, am naa ci lu ma metti parce que li ma wax rek.
Waaw.
Stade Iba Mar def dul place su làmb. Place su basket la. Kon dañu ko abaloon rek.
Waaw.
Waaye làmb avancé, avancement boo xam ne.
Waaw.
Làmb yëpp xajul ci stade bi. Parce que làmb benn bés, ñaari làmb mën naa am.
Waaw.
Te ñaari làmb yëpp ay fees.
Dëgg la.
Tey bu Iba Mar tëggee, arène nationale tëgg. Mais Iba Mar day fees del.
Waaw.
Arène nationale fees del. Kon nga xam ne làmb avancé na. Avancement boo xam ne dafay sport de chez nous. Ñoo ko moom. Kenn jéggaanewuñ ko fenn.
Dëgg la.
Leneen lu ci football ak basket ak lépp, tubaab yee ko fi indi.
Dëgg la.
Mais bëre ak dóor Sénégal rek la am. Takkoo gant, solo dara, di dóor ay kurpañ, kooku jàmbaar. Jàmbaar rek ko mën a dégg.
D'accord. Léegi Ibou Ndiaye, dañuy revenir tuuti si Ipo Ngari.
Waaw.
La ngay dégg si rumeur nit ñi di wax, pour mettre fin à cela, ni dafa am AVC, mënul dox, mënul dox, nit ñi di la feebarloo feebar yoo xam ne te nekkul si yow, loolu lan nga siy wax?
Bi nga doomu aadama yi, bés bu ne ñu tàggee nit ku deewul.
Dëgg la.
Bés bu ne nga gis ñu def nit ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Waaw.
Ne dee na te deewul.
Te deewul, dëgg la.
Doomu aadama nag, boo xamul ba muy juddu fekkewoo ko.
Waaw.
Ba mu màggee fekkewoo ko.
Waaw.
Ba màgget, nga di ko yéene yenn yéene yi.
Waaw.
Loolu du xel. Du xelaat.
Kon yow mi ko gis, leeral nit ñi ne amul AVC, amul dara.
Waaw. Dara.
Mu ngi dox soxlaam.
Feebar la rek. Feebar la, man damay feebar.
Waaw.
Keneen day feebar.
Damay feebar.
Ah, ñëppay feebar.
Ñëppay feebar.
Mais nit ku feebar nga naan dafa AVC.
Waaw.
Dafa def lii ak.
Waaw.
Ah, mais yooyu rafetul.
Rafetul.
Rafetul. Il faut dara jotu ko.
Dara jotu.
Ah, il faut ngi ci jàmm. Ah, seulement man mii Bu ma nee wér naa, damay wax rek.
Dëgg la.
Looloo waral. Waxoon naa la ca émission bu le passé. Ne la incha Allah, mois de février ou mars. Bu combat Ama Baldé jeexee ak Gris Bordeaux. Reug Reug ak Sa Thiès. Ma teg lenge yi nag.
Tekki la. Ndeysaan.
Am naa ko may samp nag.
Te am nga?
Waaw, am naa ko may samp.
Xanaa nga ko laax?
Incha Allah, lu ma fu ma yemoon. Da koy yokk waaye du ko wàññi.
Kooku kenn gisagu ko.
Kenn gisagu ko. Incha Allah bésu guddi gi may joxe lenge yi. Incha théâtre national Daniel Sorano lay doon. Wala mu nekk grand théâtre.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ne loolu boo moytul du xaj. Du xaj.
Déedéet, Daniel Sorano.
Sorano.
Déedéet.
Grand théâtre lay xaj.
Ndeysaan.
Parce que booy.
Sa jubilé.
Papa Diouf a ngi nii. Ñetti kër a dox suñu diggante.
Gis naa ko.
Mu def acte bu rafet. Acte bi mooy: père. Ma ne ko ah, mu ne ma 30 ans nga nii yaa ngi yor micro central la.
Waaw.
Man nag, ni ma lay jàppalee mooy tëggal la guddi goo xam ne loo ca am jëlal.
Allahu akbar, Pape Diouf moo la defal loolu.
Billaahi, loo ca am.
Pour sa jubilé.
Waaw, loo ca am jëlal.
Ndeysaan.
Dama ko naroon def les 60 ans de Ñoxo Baye dans l'arène. Mais bi ma seetee ba seet. Samay man it dama am ay doom. Responsable la. Ay ca ji metti na. Te lañ ca war a am amuñu ko ci. Ah. Te dafa am foo xam ne ba fa tolloo nag, wëlbatikuwul nag sa diggante ak rabbu samawaati maa fi ard. Xam ne dee ngi ñëw.
Dee ngi ñëw.
Waaw.
Ndeysaan.
30 ans boo ko yoree micro central, doy na.
Doy na.
Am na xale yu ñu formé yoo xam ne buñ leen taxawalee, ñu liggéey liggéey bu raw bi ñuy liggéey. Te incha Allahu dinaa ko def.
Kooku xanaa Ñoxo Junior lay tudd.
Mu nga ca Pikine, Abdoul Aziz la tudd.
Cey, Abdou Aziz mel na.
Abdoul Aziz.
Mais kooku garmi la, kooku amu, kooku micro rek la man.
Nekk communicateur traditionnel.
Mais kooku dafa yëy micro, xam naa ko.
Dafa ne moom bi muy tàmbali. La ma ne yaay sama idole.
Ndeysaan.
Idole boobu ma nekk ci moom nag. Ba mu faama. Moo tax ma fas yéene. Guddi googu dama koy taxawal ne leen: Yéen promoteurs yi ma doon sant seen làmb.
Jox leen ko Abdou Aziz.
Sama doom a ngi nii.
Ndeysaan.
Lu ma ci waay di sant, sant ko ko dina ko def. Incha Allah.
Ku mën micro ngoo.
Ku mën micro la.
Xaritu Eumeu Sène.
Mi ngi noonu.
Xaritu Laña.
Mi ngi noonu.
Xaritu maire Pikine Ouest.
Mi ngi noonu.
Maire Pikine Est.
Mi ngi noonu.
Xaritu mbër yi.
Xaritu mbër yëpp.
Abdou Aziz xam naa ko bu baax.
Xaritu artiste Waaw, mi ngi noonu.
Am nga relève, jàpp nga relève. Ndeysaan, Abdou Aziz, dalal ak jàmm.
Xam nga ne kooku mat na relève.
Yee, kooku làmb dina am avancement ak Abdou Aziz.
Loolu la, loolu la nag.
Amateurs yi dootuñu jooy dara.
Mi ngi noonu. Gaston sax nee na ma doo bàyyi. Makan a ngi nii, mais Makan incha Allah dama koy booleeg Abdou Aziz.
Abdou Aziz. Ndeysaan.
Ibrahima Diop, dama koy booleeg Abdou Aziz. Pape Abdou Fall, dama koy booleeg Abdou Aziz. Abdoulaye Ndiaye, dama koy booleeg Abdou Aziz.
Abdou Aziz am na sas.
Assane. Assane Ndiaye, dama koy booleeg Abdou Aziz.
Luc Nicolaï.
Kon ñi may Luc Nicolaï. Kon ñi ma daan yoral, ñi daan yoral micro central yëpp, dinaa leen booleeg Abdou Aziz. Incha Allahu. Li ma bëgg man pour mu àggaleel ma ko, dina ma ko àggaleel. Du ma bàyyi làmb.
Dëgg la, xam naa lu nga bëgg Da nga am amuram.
Bàyyiwuma làmb. Waaw, mais am naa sañ-sañu. Bu ñu tëggee làmb, ma ñëw toog ci kaw tribune bi seetaan.
Jël recul. Ndeysaan.
Lu mu def te du yoon, dinaa ko wane ko lii ak lii, defal lii ak lii ak lii. Parce que ki la jëkk ci néeg bu lëndëm, boo duggee moo la naan toogeel nii. Voilà.
Kon jour boobu ngay mujjee tëgg sabar de.
Bu Non, lu ne dinaa ko def keroog bu neexee Yàlla.
Rang taj. Jubilé boobu.
Jour jubilé boobu. Président de la République ak ministre yi fi nekk ak samay nit ak ñëpp laay jox soutien.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp.
Ñëpp.
Jaar ci télévision yëpp nag.
Ñëpp, ndeysaan.
Waaw, Alaaji Ndiaye. Bu la 2STV. Youssou Madjiguène
Sa xarit.
Bougane Gueye Dany.
Ndeysaan.
Ah, Bekaay Mbaye.
Ndeysaan.
Ñëpp.
Ndeysaan.
Luy télévision ak luy réseaux sociaux. Incha Allah bu guddi googu seen guddi lay doon bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Ñoxo Baay.
Waaw.
Si première partie boobu, gars yi jàpp leen jubilé Ñoxo Baay mu ngi ñëw entre début mars balaa weeru koor bi. Jubilé boobu nag Pape Diouf moo koy tëgg.
Incha Allah.
Le leader de la génération consciente.
Wallaahi.
Jour boobu lay Ñoxo Baay di samp Abdou Aziz son successeur.
Wallaahi.
Mais bés boobu, mbër bu fa teewul, ma xam ne ah, fayoo naar bi xoromam.
Ma génn ci yow.
Non, da ngay génn si moom.
Parce que kenn ku ci nekk ci ñoom, tey boo yoree ay millions, liggéey naa ci lu bare bare.
Bu baax a baax.
Ñoom ñëpp nag.
Wallaahi.
Balla Gaye.
Waaw.
Modou Lo.
Eumeu Sène ak Gris Bordeaux.
Eumeu Sène. Tapha Tine.
Ñëpp.
Gris Bordeaux.
Ñëpp.
Ah.
Tapha Tine, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp, ku lim doo jum, da nga dul matal.
Fàtte. Da ngay fàtte.
Da nga dul matal. Mais ñoom ñëpp, kenn ku ci ne, taxaw naa la ci làmb ba nga doon li nga doon.
Jërëjëf.
Waaw, kon bu ma day joxe la ngay bés boobu, ku ci ñëwul ma bala.
Jërëjëf.
Waaw.